Tabarakallah, ma daal dellu siwaat nag ci sama gaa yi, fekk leen fii, tabarakallahu, daal ni Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Wa ahsana ilaykum aw ilayna, tabarakallah.
Alhamdulillah.
Yaakaar naa ni salaam bi am na solo. Nuyoo bi moom, tabarakallah, ñu ngi lay fay nuyoo.
Alhamdulillah.
Ñi nga jot a tudd ak ñi nga jot a tudd yëpp, ñi nga jot a tudd ñoo leen di yóbbaale.
Dëgg la.
Comme ni ko sëñ Mbacke di waxee.
Alhamdulillah.
Nuyoo dafa am solo lool.
Am na solo lool.
Waaw, maam nit ki lu mu la mere mere mere, boo ko xëyee nuyoo rek, lu bari wàññeeku.
Waaw, moom day ak am solo sax.
Dëgg la.
Ndax nuyoo bi mooy indi xamante gi. Xamante mooy indi jàppalante gi. Te jàppalante gi farata la. Wa taawanu alal birri. Ñàkk nuyoo gi day tëj bunt. Yooyu yëpp daf koy tëj. Ndax nuyoo baax lool. Waaye nun de biñ ci am nag moom, noonu ko sunu magum daar di waxee, suñu aadi, juróomi baat la, juróomi baaraam ngay joxe. Juróomi baat, juróomi baaraam. Bu juróomi baat yi jógee ci xol tabbi ci xol rek, boo joxe loxo jàmm ne ñooy.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñun noonu la ñuy nuyoonte.
Ndeysaan, macha Allah. Mu mel ni sëñ Mbacke, gis nga même nit sax.
Waaw.
Même bu la meree, boo ko commencé nuyu rek mu commencé am problème.
Dëgg la.
Mu commencé nu may def. Commencé laajte waa kii dama ko bàyyi woon, léegi muy nuyu rek nan laay def.
Wallaay.
Parce que nuyu daal kon xam naa lu am doole la, oustaz.
Lool.
Ci entre ay diggante ay mbokk.
Lool. Wallaay, wax nga dëgg. Moo tax sunu borom wàcceel nu ko. Mu bokk ci turam yi nag. Ndax moom mooy assalaamu al muminu al muhaymin.
Ndeysaan.
Est-ce que
Mu doon wenn tur ci turam yi. Te saa boo ne assalaamu aleykum, li nga ko wax mooy yàlla na ngeen am jàmm waay ak say bokk.
Ndeysaan.
Mu ne la wa aleykum salaam, yéen it yàlla na ngeen am jàmm yéen ak seeni bokk.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Wa rahmatullah, yàlla na yàlla yërëm leen yéen ak seeni bokk.
Ci
Wa barakaatu, lu ngeen teg loxo yàlla na barkeel, ku leen teg loxo yàlla na barkeel yaak say bokk.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Moo tax mu nekk tayyiban min indillahi mubaraka.
Nuyoo riis na.
Sëñ Mbàkke, nuyoo rëy na.
Wallaay, riis na lool.
Waaw.
Riis na de ah.
Waaye nag boo xamee meret nit tuuti rek, seytaan la bu ko nuyu.
Wallaay.
Waaw, ëpp la ful la.
Waaw, seytaan la bu ko nuyu, parce que moom nga ñàkk nuyoo moo ko gën a arrangé ci ngay nuyoo.
Di ci am intérêt kon.
Daa lool ci am intérêt, ndax ñàkk gi nuyoo yaa ngi jëm si këram.
Cey.
Bi nga ñàkk nuyoo, léegi yaa ngi jóge kër yàlla, yaa ngi jëm këram, yaa ngi transhumé.
Ay yeesu billah.
Waaw, su ko defee transhumé, ñi ngi transhumé te bëri këram lool, ñoom lay defal mitigam bu rëy ba. Waaw.
Est-ce que
Wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, ñi farag moom génn leen ma seen leen.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Waaw, sunu borom ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, yéen ñi farag moom, yéen ñi adhéré ci parti am, yéen ñi ci bokk, génn leen ma seen leen. Te kenn du mën a ñàkk génn. Sunu borom wax la wax, kon boo ñàkkee nuyoo rek yaa ngi tàmbalee dem këram.
Allah.
Boo ne asalaamaaleykum di nuyoo nag, yaa ngi tàmbalee bàyyi këram di ñëw kër sunu borom.
Est-ce que macha Allah, Mbacke, yaakaar naa loolu am na solo trop.
Parce que Wallaay wallaay, weesu na lool ñu koy.
Man de Mbacke, xam naa li ma bëggoon waxtaane, damay junj oustaz benn action rek mu jaaral ñu ci.
Waaw.
Waaye loolu sax taxumaa jóg tey, ndax oustaz boo ci waxul sax dafa am lu mu nuru, mooy suñu mbokk yi lay di woote yonent fa la ca boore Kolda. Boo ci waxul sax ndax nit ak actuel la daal. Waaye ñoom comme ñoom am nañu seen téere bopp, am seen kaaba ak bopp, am seen jullit bopp, ber seen yoonu bopp. Man yaakaar naa ko ni musulman mën nga maandu ci ñoom. Ci li ma xalaat. Waaye nag boo ci waxul te muy nekk thème d'actualité, dana doy waar.
Alhamdulilah.
Loo ci xam?
Ginnaaw ma leen fayoon nuyoo, nuyu ñu déglu ñëpp. Li ci sëñ Mbàkke wax bi dafa am solo. Mooy am na yooyu buñ ko ignoré woon bokkut ak buñ cay wax. Waaw, peut-être am na ñoo xam ne jàpp nañ ne it ñu wax ci ñoom bañ waxee dara ngi ci. Waaye loo xam ne 87 daanaka la feeñoon. Ñu ne ci ba tey.
Ba léegi.
Ba léegi yëf yi daal di koy génne ci réseaux sociaux yi. Ah, xëy na su boobaa nag kenn moomatu ci sa bopp. Du dëgg.
Dëgg la.
Waaye daal taxawaay war na caa am. Moo xam état la, moo xam sëriñ si la. Waaye taxawaay moom daf cee war a am.
Wax dëgg yàlla.
Ndax lii feeñ kat leneen a ngi feeñaat kon.
Ah, baax na daal.
Lii feeñ, leneen a ngi feeñaat. Te ndekete feeñ na feeñ goo xam ne demoon na ba ci ñuy tabaski nit.
Allahu akbar. Xanaa kon yàlla yónni leen xar.
Demoon na ba ci ñuy tabaski nit. Waaw, tabaski nit ren, déwén nga ne diw laay tabaski.
Allahu akbar.
Te muy doom ne ci kër gi.
Allahu akbar. Mu wóor ko ne moom mii dee nga koy xaar.
Dégg nga?
Ak nit di mu foore.
Waaw.
Su sunu borom sampee Kaaba ca Màkkatal Mukarrama, sant ñëpp ñu koy wëri, alayhi salaatu salaam jàngale ko. Nga def kap sa Kaaba ci Sénégal, nga am problème. Te yéen ñii dem di aji Màkka ak ñëw, dañ ñu daan laaj, sami'na anna fiikum Kaaba.
Waaw.
La ilaha illallah, mu ko loolu gàcce la.
Loolu Dañu ko daan laaj, dañ ñu ko daan laaj.
looy wax?
Bu ñu ko laajaatee léegi looy wax?
Ndax boobu mënoon nañ koo miim moom.
Boobu moom mën nañ koo miim. Waaw.
Ndax dégguñ ko fi woon, amu fi woon.
Léegi samp sa Kaaba. Xaw ma nag juróom-ñaar yoon la ñuy tawaafam déet, xaw ma ndax am nañ maqam Ibrahima am déet, waaye daal.
Ñoom koy maqaama keneen lay tudd.
Waaw, mu ngoog. Maqaama Mor Xuja. La ca tege, waaw, la ca tege mooy jullin gu bokkut ak bi alayhi salaatu salaam doon jàngale ak bi muy julli te Alxuraan andi ko. Donc yu yëpp daal di cay am. Ma ne jar na nag, dëgg yàlla, ñi ci war a taxaw taxaw ci, ci war a jóg jóg ci.
Est-ce que du lu mel noonu?
Oustaz Alioune, dafa bokk ci liy maye jàmm. Sun pas-pas yi nu sàmmal nu ko.
Dëgg la.
Loolu day maye jàmm.
Dëgg la.
Ad daruriyaat al xams. Loolu daf cee bokk. Jërëjëf sa laaj ba am solo beeg foofu nga dugg.
Doy na waar trop si mag. Dafa mel ni ñoom tam am nañu sax seen téere bopp. Waaye oustaz, dafa mel ne kon conséquence su laïcité, maanaam nga xamante ni état laïque, conséquence am dafa commencé di feeñ. Ndax bu fekkee laïcité Du, waaw, bokk ci doon feeñ.
Loolu ci doon feeñ.
Parce que bu fekkee ak réew mu toll na Sénégal, 95 musulmans, nit am fi sañ-sañu tabax fi kaaba. Ñu ne déet waay nga ne am nga téere bu boo xamante ne yàllaa ko wàcce, muy jam-jam pataar. Mu di sab téere. Ah. Ngay tëbës jam-jam pataar.
Jam-jam pataar.
Waaw.
Noonu la téere bi tudd.
Maa ngi gërëm Sa Ndiogou Mbeng, sa xarit boobu.
Waaw.
Sunu confrère ci Walfadjri.
Ndeysaan.
Sa Ndiogou def na ci waxtaan rek moo plateau bu am solo boobu mu ñuy def.
Daa mel dégg naa muy wax ak xalifa ba téléphone.
Waaw. Moom kay Sa Ndiogou.
Dafa nekkal yonente ba foofu.
Mu ne ko jam-jam pataar mooy téere ba. Waaye loolu yëpp nag dëgg-dëgg li taxoon Maba Jaxu woote. Ba ñoom Maam Mor Anta Sali mag ñi woote. Maam Ahmadou Ndak Seck. Lu ko jiitu maam Omarul Fuuti yu Taal.
Ndeysaan.
Lii lañ doon bañ.
Ndeysaan.
Baatu laa ilaaha illallaah bu set wicc, xol yu set wicc, ñëpp àndoon di sujjóot suñu borom. Lii lañu moo taxoon seen bakkan ya ñu taal seen kër ya, yewi seenu njaboot, dugg ci biir àll bi di daa taal daa leen xërëm yi, di tuubal buur yi, ba baatu laa ilaaha illallaah am doole.
Ndeysaan.
Dëgg la de.
Kon wax dëgg yàlla, bu ñu toogee ba nëgën sii nag, laïcité ak démocratie ak liberté di ñu may lu bare bare bare, ñu di ko sooxaale.
Waaw, waaw.
Vraiment ñoo ngi bëgg fayit suñu mission.
Waaw, dëgg la de. Xam nga di taal di seen ilimaan ju jigéen, di taal ressources yi di seen ilimaan ju jigéen, mu ñemee taxaw ca kanam góor ña ak jigéen ña, sàppe si góor taxaw ni jigéen taxaw ca wetam, mu xutbaal leen, wan leen ginnaaw, jiite leen, ñëpp naan waaw non, waaw non, waaw non. Ñu ñëw ba nit jóg ne léegi nag moom jullit la, ci yëf yi la bokk, waaye ñoom fii la ñuy jaar, teg yoon wi ba jaar foofu. Loolu de jar naa jóg wax ci ginnaaw bu ñu waxee ca lay weesu. Loo ko mooy leneen a ngi ñëw lu gën a garaaw lii.
Dëgg la.
Waaw. Te it sëñ Mbàkke day wax ne bu fekkee ku ne mën nga ne maay nangam, maay nangam, maay nangam, ñu ne la yaay nangam, yaay nangam, nee na jamono ngi ñëw nit ne maay yàlla, nit ñi ne ko yaay yàlla, est-ce que
Dëgg la.
Kon nag xoddi ko ca bala ngaa lakkale. Teel cee jóg wax ci ñu dakkal ko. Waaw, teel cee jóg wax ci ñu dakkal ko. Ndax loolu kat mooy li nga xam ne mooy li ci xar-xarub doy, mooy li ci gën a yomb.
Dëgg la de, dëgg la de, wax dëgg yàlla de.
Parce que
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla de, ulul azmi Mbàkke nga xamante ne état yàllaa jël dooleem jox ko, tàggat ñëpp ñu topp ci, nga am moyen yëpp yàlla jox la ko, Kon yàlla am na lu mu bàdd ci si wàllam jox la. Boo ne nag du ma wax ci diine wala sama diine ñoruma nag, lu waaye lu jàkk jàng ku mu neex noddal, bu boobaa ñooñu diine tam dañuy xaw a tumuranke.
Dëgg la.
Dëgg yàlla soxla nañu daal état taxaw ci weer wi, weeru koor wi, ñu ngi ciy jàppale. Yenn yi nga xam te ay dérive la ak ay anomalie, ñu ngi ciy jàppale, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Wala boog ñëpp ci ñun ay jullit lañu. Loolu daal ak ñaan la goo xam te ne.
Incha allah, incha allah, déggees na la, incha allah, wa shukran.
Am na solo.
Waaw, bu loolu wéyee, Mbàkke.
Xanaa ma wax ci sama xalaat.
Waaw.
Waaw, waxaguma ci.
Voilà, téléphone ba tay.
Waaw, ok.
Bismillah.
Am na solo, Oustaz. Xam naa léeg-léeg, Oustaz, ñu ne na ci imaam yi wax, wala na ci Oustaz yi wax, wala na ci état wax. Man damaa yaakaar ne sax xanaa wax ci moom, ñooñu ñu wax ñëpp, xëy na ñëpp a ci war a wax, waaye daa mel ne seenu wax ci yéen mooy gën a oyof. Ndax xëy na mooy wattandikuloo ñiy dégg, gën leen a xamalaat diine, xamal leen li yàlla waxoon yonent bi. Démb da ngaa waxoon lu am solo ci àll bidaaya. Mooy ku ñëw ne la ab yonent laa daal, li nga koy wax mooy li yàlla yonent bi ma gëm. Li mu wax ne moom la ko yàlla wax mooy moo mujj ci yonent yi. Du bàyyi kenn ci góor ñi fi nekk. Waaye nag bu fekkoon tey état dafa jóg bëgg a tere loolu, man damaa xamut ba xam ci yan ci fan la koy teg, ndax ay yonent moom yàgg nañ koo dégg ci réew mi. Defe naa bii mooy bu mujj bi, donte bii daa ëpp nag. Ndax ñoom dañ cee boole kaabaak ab téereeg yu kenn xamut, waaye ak yonent moom barki démb rek am na ndaw soo waxoon ne ab yonent la fii. Ak ku ak ka sant Jóob te waxoon ko Tëngéej. Xam naa corona bi moo tax yonent yooyu jotuñoo siiw. Waaye yooyu yëpp jaaroon na fi. Léegi état ak liberté. Liberté bi muy maye nii, oustaz, nga xam ne loo wax ñu ne la loolu nit am na ci droit, loolu liberté am la, comme offensé wu la, comme nangamu la, jàppoo ne moo ñu indil problème yi ñu am.
Waaw, moom la su Oustaz El Mbaye doon junj léegi.
Waaw. Ci laïcité.
Ci laïcité. Réew moo xam ne daf ne nous sommes laïcs. Nous sommes laïcs, li muy tekki mooy diine ji sun yoon nekku ci. Du nu samp daara. Daara taxu noo jóg. Njàngam alxuraan taxu noo jóg. Jàng diine taxu noo jóg. Nun sun yoon nekku ci loolu.
Luñ ci def duñ ci dindi, waaye
Léegi nag su boobaa Sëñ Mbàkke loolu mooy ubbi bunt bii nga xam ne moo ubbi ko nii.
Dëgg la.
Nga xam ne léegi lu ne da nga ko dégg. Lu ne da nga ko dégg.
Dëgg la.
Donc su boobaa nag léegi loolu état du jóg xëy na jàpp ci loxo, waaye nag war naa mën a xam ne dafa am yooyu ay règle la yu fi tege ba noppi. Su fekkee da ngaa ñëw ci république bi, dafa am yooyu boo ko laalee bu subaa doo ko laal. Te noonu république bi amee ay secret ma ki ay sañ-sañ ak yooyu, nu ko raw la diine am.
Dëgg la.
Nu ko raw la diine am. Ndax diine fi bàyyi gaañi, gaañee fi bàyyi diine. Donc suñu bàyyee nag yëf yi, ku ci nekk lu mu ko ca neex mu def ko ca, lu mu ca bëgg a def mu wax ko ca. Su boobaa loolu état di seetaan lim koy jural du mooy mo jógoon taxawa ko doon gën a noppal. Danaa li wax toujours ne la yéen ñaar ñooñu ba ngeen nekkoon rakk ki mag, kenn ki mag tooñ, ki ndaw tooñ, mag ji ñëw booleeg papaam, mu ne toog leen rek, mu tooñaat, mu ne toog leen rek, troisième tooñ day fay boppam.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Amuma dem te parce que danaan su ma boolee du mujj fenn.
Te jeex na.
Moo tax ni ku jàpp sàcc ci dëkk bi, oustaz, nga baal ma, xaw koo rey. Ndax danaan sàcc yi boo leen yóbbu police it, bu xëyee boo xëyee gisaat ko ci mbedd mi.
Waaw. Boo xëyee gisaa leen ci mbedd bi.
Lu moom daal oustaz, loolu jaxal na ma.
Yaa koy reyal sa bopp.
Waaw.
Sunu loi yi daal vraiment boo ci ne doo ci waxit, dëgg-dëgg dina toll foo xam ne faaw nga dëgg-dëgg am loo ci wax.
Ndeysaan.
Mënut a ñàkk.
Mais nag oustaz, jàppoon ne itam njàngale mi kon dafa xaw a des, maanaam yee gi ñu war a yee nit ñi, parce que Sénégal itam ba fi lislaam duggee ba nëgëni, li fi ne ci daara ak li ñuy jàngale ak li ñuy waxtaane diine, man damaa yaakaar ne waroon nañoo àgg ci niveau boo xam ne bu nit ne ab yonent laa wala indi leneen lu wuuteeg diine ji, jullit yi bu ñu fàqut seeni yat it da dul gis kenn. Gannaaw ñun ñoo fi nekk te ñëppi jullit lañ, bu message bi leeree ni mu war a leere kay, ku ko woote waroo gis kenn.
Wax jëpp a nga noonu. Loola la doon junj ci bi ki ma woo man ne ma bu yónente laa.
Waaw.
Mu ngi nii ci nu mu tëdd, woo ma ci sama téléphone ne ma ab yónente laa.
Ndeysaan.
Yow mi.
Waaw.
Waaw, xam naa réew mi yàlla bëgg nañu, bari nañ yonent rek.
Waaw.
Ma ne ko man nag dafa am yónent ba pare.
Waaw.
Moom Muhammad la tudd, moo tax mënuma laa gëm.
Waaw.
Mu ne waaye mën nga maa déglu. Ma ne ko déedéet, ndax awma temps wu déglu yónent boo xam ne def ne ma ab yónent te góoma la.
Gëmu ko.
Comme góoma la nag, mën ngaa couper rek nga bàyyi.
Dugal la. Très bien.
Waaw, léegi nag mu may jox ay kuy waxati, def naa audio, ay audio la.
Ay message audio. Audio, waaw.
Waaw, bu ko defee du ma ko déglu.
Moom da lay daawa, da lay jéem a convaincre pour nga gëm ko.
Loolu laa yaakaar.
Waaw yow. Mais oustaz, am na beneen point. C'est pas possible.
Looloo ci desoon.
Par force nga gëm ma rek loolu xam naa.
Ah, wax dëgg yàlla.
Mais oustaz, am na beneen mbir boo xam ne bu ñu ko waxee ci état itam, mais sunu sëriñ si, est-ce que am nañ ci rôle? Est-ce que waroon nañ ci wax wala dañu silence rek?
Ñoom ñoo yor rôle bi gën a rëy nag. Tàmbali nga ci léegi ba lim fi mag ñeeg seeni taxawaay. Sëriñ see yor rôle bi ci gën a rëy.
Waaw, mooy sol seeni dàll seeti leen, wax ak ñoom ak yi cay tege. Loolu moom ginnaaw penc mi nee na nous sommes laïcs, bàyyeenu sunu weeru koor, bàyyeenu sunu tabaski, dugg ci aj màkk gi. Bu ñu ñëwee ba toll ci lu mel nii, kenn jiitu ci alxulafaa ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp yi. Association islamique yi it kenn jiituwu leen ci. Ndax lii ñu def nii moo raw caricature bi nga xam ne moom la kële defoon.
Bi Macron ak Macron bi ñu doon wax noonu.
Waaw, donte nag loolu kenn du ko baale.
Kenn du ko baale.
Kenn du ko baale. Waaw, waaye lii tam Waaw, lii tam noonu la demee.
Jéego la ci jéego yi rek.
Léegi nag ñëpp dégg nañ. Ñu toog xaar ba xam. Waaye daal li nga wax ni sëriñ see ci war a jiitu njëkk a jóg. Ndax ñoom seen tool la ñuy màbb nii, seen tool nag laa wax. Waaw, ku ci bay di bay it da ngaa jëlub gopp ñu sas la ngay bay rek. Waaye ñoom ñooy jëwriñ yi.
Dëgg la.
Ñoo jëwriñ Dëgg yàlla.
Dëgg la.
Am na solo.
Am na solo de. Boo seetlu na oustaz, sëriñ si fi nekk moom ay jàmbaar lañ, yal na yàlla sàmm leen. Waaye xam naa ne sàmm kër yi léeg-léeg mooy gën a yëkkati seeni kàddu. Maanaam man daal phénomène bi ñu xewal léegi nga xamante ne balaa kilifa gee wax rek xewam dafa jot ci ku man di doon. Waaye lii xew ci diini ji léeg-léeg da nga ciy noppi. Waxoon naa fii ne dama dul xam ba xam information bi moo dul àgg na mu war a àgge wala lan moo xew. Ndax man boo demee ci mbindum Serigne Touba, fenn fu mu mas a waxee wax ju dëgër, wax ju ñagas, joo xamante ne da nga koy dégg dar say nopp, mooy ba muy wax ca Musaylima.
Waaw waaw.
Ca la waxee ne Musaylima mel na ne ku ñëw ci digg mbooloo ma summi fa ay yéreem rafle, mel na ne ku yàq tubayam, maanaam façon kaddu bu ne teg na ko ko.
Waaw waaw.
Ndax li Musaylima wax ne ab yonent la. Waa léegi nag loolu noonu ñun maanaam niñ ko bëgg a banaliser, nga xam ne lu xew ci réew mi, lu mu laal diine, lu mu rëy rëy rëy, loolu daal c'est pas grave, grawut, ustaas yi wax leen ci, ñun ñuy coow, ñu ñuy attaqué port bu nekk. Doo xam lan lii luy ndeyam ak luy baayam.
Kera ba ko mag ñi naa sa xasida tey gi day, sa xasida tey gi day mooy lan, ki ñu laal day moo toll noonu ci man, ki ko laal nangam nangam. Donc loolu sëñ Mbàkke mooy kon rôle boobu daa war a am, nga yëg ne kii lim laal nii mooy li la fi bàyyi, yaa ko fi bàyyi. Te bu ma arasul illal balaax.
Dëgg la.
Léegi nun nag ñun ay picc lañ, dañ koy reeteet. Bu ñu reeteetee nag picc mënta rey jaan, waaye mën na koo reeteet nag ba ña koy rey accident kii jaana fi nekk ñu rey ko. Donc li ngay wax kon am na solo. Mooy ustaas yi wax ceeg nangam nangam. Waaye mbirum taxawaay la, dafa am yoo xam ne kenn waru ko ñeme ci pénc.
Dëgg la de. Waaw koy.
Loolu rek la. Léegi nag information itam, loolu daa war a am nag, su amee daa war a am, su amul daa war a am. Wa kaanu ali shuhada. Dañoo bëgg nag ku ne ci penc bi di wax ci diine ji wala ngay nga informé wu. Am na ci solo lool ndax alxuraan na ko joxoñ. Jërëjëf ci laaj bu am solo.
Incha Allah.
Mais est-ce que sëñ Ba, comme li nga wax léegi ci wàllu kër diine yi, est-ce que ñoom bu fekkoonte ne amoon nañu benn union boo xamante ne nii lu mu bon bon, parce que gis naa fi am na beneen benn luj na bu ñu organisé boo xamante ni aar li mag ñi moom loolu daal la xanaa noonu laa ko tuddee woon. Ñoom doon ñu ngi doon kër diine yëpp ngi ci woon. Du dee nag xalifa bi mën na sàmm li fi maamam bàyyi, diine ji, xadara bi, xaqiqa bi, mën na ko sàmm ak njaboot gi. Waaye nag bu fekkee dafa jëm ci diine nga xam ne ñëpp a ko bokk, vraiment war nañu am nag benn groupe boo xamante ni ñoom ñooy saytu loolu, di informer kilifa yi, te itam bu ñu waree jóg, ndax man raa minkum munkaran ji moo tax.
Gis nga ci jamonoy Cerno Muntaga ñoom. Defe na déedéet, Cerno Seydou Nooru ñoom.
Ceerno Saïd Nour.
Ci jamonoy Sëriñ Fàllu ñoom. Ci jamonoy Cheikh Islam ñoom. Hadj Abdul Aziz nangam nangam nangam.
Waaw.
Dafa am mbooloo mu leen dajale woon. Conseil supérieur islamique. Yoo xam ne bu dara masaani xew, boo déggee lettre bu ci sëñ Fàllu bind, wala Hadj Abdul Aziz bind ko ci, wala ko mel Cheikh Islam bind ko ci, sa xol day sedd ci taxawaay yi ñuy taxaw. Ndax yëg nga ne bu ñu daan dem màkk dañuy ñëw gunge ojaaj yi.
Dëgg la.
Gàttandu leen, yóbbal leen.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Dëgg.
Donc mawaaxif yooyu, taxawaay yooyu daa war a am. Mbooloo moo xam ne moo boole ahlu turux yëpp, ñu seet ki mag ci ñoom ñu jiital ko. Bu ne def leen ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi, bu ne jóg leen ñu jóg.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye bu fekkee nun la fi ne, da ngay jàpp ne kon day beronte. Keefe keefe keefe. Léegi nag su beronte bi amee nag, ñu xaajaloo, ñu nekk rek doole tàmbalee néew. Loolu daal am na solo lool.
Foofu ngeen dugg.
Ndeysaan.
Loolu am na solo wax dëgg yàlla day vraiment daal am nañu daal dëgg-dëgg ñun ñii di ay taalibe daf ñuy xaw a dépassé daal.
Waaw, daal moom mu ngi noonu de.
Suñu sañoon daal dégg ci ay réaction, ñu xam ne ah ñi ñu jiite itam dëgg-dëgg li ñu naqari naqari na leen, ndax itam ñoom ñoo ñu jàngal diine, ci ñoom la ñu jàngi diine, xamee xam fa diine, xam lépp. Kon bu ñu gisee luy raam ci biir société bi, ci ëtt bi, wax dëgg yàlla doon nañu neex lool gis ni yéen a ngi naan déet. Ndax déet il faut mu am.
Waaw, déet de il faut mu am.
Waaw, déet faw mu am.
Ëpp naa def, il faut mu am ak tuub.
Waaw, voilà, tuub.
Loolu la mag ñu doon def. Wallaay ndeysaan.
Daa mel ni sëñ Mbacke.
Waaw.
Da nga war a dem wala?
Waaw, maa war dem ndax kii daa xaw a sakkan tey.
Daa xaw a sakkan.
Bu ujjamaa yàlla na gën a sakkan.
Amiin yaa rabbi.
Kon bu leen toxal seen ak déglu.
Incha allah, incha allah dañ ko toxal.
Mbokk bi, bu leen toxal seen ak déglu, fañ jëm duñ fa yàgg, dañuy ànd ak suñu partenaires yi nga xam ne tabarakallahu bu waxtu wi jotee ñu bëgg seen yëgle jaar ci Sud FM seen rajo, waa biir réew mi dégg ko, waa bitim réew dégg ko. Ku ci soloon saw dàll di bëgg a jëndi lu bokkut ak li nga dégg fii, nga fomm ko te jëndi li nga xam ne moom ngay dégg fii. Ñoo ngi ñëw.
C'était la pub sur Sud. C'était la pub sur Sud.
Waaw, tabarakallah, kon nag yëgle yaa ngi noonu ci Sud FM seen rajo. Tabarakallah, ñi bëgg a yëgle fii la ñuy jaar, macha allah. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Ginnaaw bu ñu jógee ci paas boobu rek, sëñ Mbacke, xanaa santaat bu baax a baax. Kon xam naa ñu ñëw ci li ma as junj rek.
Waaw.
Waaw, ndax daam jeex na. Moom de oustaz, dama bëggoon nga delloowaat ñu ci yàlla.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax jamono bii topp nañu àdduna lool.
Ndeysaan.
Mu waar ñu.
Nga waaraat ñu, ndax ñeme nañu tongoo.
Ndeysaan.
Ay bokk yoo xamante ne dootuñu bokk ak kàddu.
Ndeysaan.
Te xaalis leen di boole mbaa politique. Ay dëkkandoo yoo xamante ne nii jubootuñu. Bokkatuñ lu ñu am. Kenn waatatul sa morom.
Waaw.
Kenn mimal sa morom dara. Loo jekku sa morom ci yàq wax ko. Oustaz, delloo nu ci yàlla.
Oustaz Alioune, montre yu baax yi ñoo bokk heure. Yi baaxut ñoo nekk ci horloge yi ñuy defar. Bi ku dem nelaw nga, waaye maag sëñ Mbàkke dañoo duggoon ci laay laa yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna. Sunu borom nee na penc mi ñaari programme dong nga fi nekk: ashaabu naari, ashaabul janna.
Rekk nag.
Ñaari programme yi dong nga fi am nag, amul troisième programme.
Ndeysaan.
Laa yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna.
wa ashaabul
Janna humul faa'izuun.
Ñu ne ko ok, ñu ne ko tax yemuñ? Mu ne ashaabul janna humul faa'izuun.
Sax.
Kon ñoo ñooy ëpp coono, sëñ Mbàkke, ñooy ëpp naqar, ñooy ëpp lu leen di dégg, ñooy ëpp lu leen di sikkal, ñoom la ñuy kobas, ñoom la ñuy yuuxu, parce que humul faa'izuuna. Kon nag foog ñu joxe prix bi. Waaw, ashaabul janna humul faa'izuuna. Te ba ñëw ci football, équipe bi bëgg a gañe dafa am lu muy def wane ko ndax mu gañe, su ko defu du gañe kenn. Asaabu naar dañoo bëgg a gañe, asaabul janna bëgg a gañe. Asaabul janna nag umul faa'izuuna, ñoom la yàlla supporté, ñoom la àndal. Li métti ci, il faut mu métti ci ñoom war war. Ñu ne ha, mu ne law anzalna hadha alqurana ala jabalin.
Ndeysaan.
Lii mu wax, su ma ko waxoon montagne, ñoom daañ ma dégg.
Dëgg la, waaw, ñun war nañ ko dégg, kon war nañ koo dégg. Mais oustaz, xam nga kon asxaabul janna ak asxaabu naar.
Waaw.
Ni nga ko misaale ci football, day mel ne yàlla nee na yemuñu.
Waaw.
Ñaari équipe yu jàkkaarloo lañ.
Waaw.
Bu doon tey da nga naan kii daa sol maillot bu vert, kii sol bu xonq.
Waaw.
Waaye léegi nag bu fekkee ñun dañoo bëgg ne ñëpp a yem nag, nga xam ne waa ji moom multicouleur la bëgg a sol ba noppi ne ci biir terrain bi di football, kenn xamut fu mu far, ne ñun ñëpp a baax daal, kaa ñu dugal baax na.
Léegi pexem asaabu naari Mbàkke.
Waaw.
Pexem asaabu naari la. Ñoom ñoo bëgg ba woyofal footballub asaabul janna, woyofal seen partenariat, woyofal seenub ànd, ba ñoom ñu woyofal ñoom tam fekk si leen.
Dëgg la.
Seeni pexe la.
Tey.
Soo ko misaalatee mooy, xam nga équipe booy footballal muy dóor dal te doo fayu. Quelque temps de mu gañe la.
Mu gañe la, maa la wax loolu.
Da ngay teggi sa tànk.
Waaw, très bien, sëñ Ba.
Bu ci arbitre ba gëmmee de.
Waaw.
Waaw, léegi
Asaabu naar nag loolu mooy seen affaire. Dañ naan tëll ci match bi rek ñu commencé teg dàll. Léegi nag asaabul janna ñoom tam ñoo war teg dàll.
Dëgg la.
Buñ tege dàll ba dàll yi saf muy footballu Cameroun. Boo bëri nga bal bi gañe.
Cey waa ji de.
Dóor daal. Dëgg de.
Cey waa ji de.
Waaw.
Est-ce que macha Allah.
Waaw, Cheikh Sakho nee na ma man daal ba ma tàmbalee dégg football ci waaraate wi laa door yëg ne ndeke ma naa yem foofu rek. Waaye daal damaa bëgg wax rek ne pour mu jege, ashaabul jannati daa am lu leen war, ashaabu naari daa am lu leen war. Ashaabu naari nga ful la joo xam ne nag, Sëñ Mbàkke, ashaabu naari ñu ngi ful la joo xam ne seen programme boobu duñ ci wàññi virgule. Léegi nag dañuy wut luñ yokk ca seen programme boobu.
Dëgg la.
Ashaabul janna nag bu ñu nooyalee as dem fekki leen.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan lépp a yem, dina yooyu ñoo yem, bu leen ñu rey fii la xari jaar ñu nangam ba mu jàgg da nga naan kon adduna kenn baaxu fi. Aha kay, ashaabul janna fi ba léegi. Waaye fi Yàlla jeexal am na solo de. Law anzalna hadha alquran ala jabalin.
Wallaay ndeysaan.
Li ma wax ni bu ma ko waxoon montagne yi, ñoom daañ ma dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Daañ ma dégg ba ne këpp.
Min xashyatillah.
Waaw, waaw. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah. Ñoom daañ recevoir message bi, danañ xam ba ximmiliku door jóg ne yaa rabbi lakal hamd.
Kon oustaz, li oustaz Mbaye di laaj jëm ci waaraate week ñu bàyyante waat xel ak jikko yu baaxut yeeg yëpp, alxuraan wax na ko.
Waaw.
C'est-à-dire ba Yàlla ne bu doon montagne laa ko wax mu dégg ma.
Waaw.
Léegi lu tax ñun mënuñ koo dégg?
Très bien, très bien. Mooy pexem ashaabu naari mële moo neex ci suñuy nopp, nu may leen nopp, neex ci suñuy bët, nu may leen bët, fekki leen.
Ah, mais bii tam kenn du ko neexal mu jéem a neex ci ñun comme ça.
Waaw.
Wala lee daa neex rek naturellement?
Déedéet, lii sax moo dàq nag.
Ah waaw.
Waaye ki ñamagut.
Waaw, ki ñamagut.
Waaw. Maa ngi nettali ci waxtaanu fajaru barki démb. Benn jànq ci jànq yi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu presse. Dafa dem ci dëkk, ñu may ko fa sombi.
Sombi.
Sombi amul suukar, sëñ Mbàkke, amul meew.
Ndeysaan, tey bi sombi.
Waaw. Te am na ci nit ñoo xam ne mënuñoo naan loolu. Xale ba dem ci bitig ba jënd fa suukar, jënd fa meew, boole ci sombi ba naan, desal bëgg ko jox xale yi, seen yaay jóg ne ko dimbali ma, bu leen ko jox mukk. Jànq ba ne ko lu xew? Mu ne ko ñoom xamaguñ ne sombi day am suukar.
Oh, bul yàq programme bi.
Laa ilaaha illallah. Xamaguñ ne sombi day am meew.
Waaw.
Boo leen ko xamalee te nun duñ ko jënd, amuñu suukar. Xale bu jigéen ba ne këpp. Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Loolu fi ngay déggee ne kon yëf yi daa am ñu ko ñamagut.
Waaw.
Mais neex-neex bi ci lislaam, neex-neex bi ci aqida, neex-neex bi ci bokkook lislaam.
Ndeysaan.
Ku ñam doo ñibbi.
Wallaay. Oustaz kay, li nga wax noonu lépp bi misaal moomu dama cee dégg leneen sax.
Ndeysaan, allahu akbar. Xaayan ko dégg
bu doon a thème bi Oustaz Mbaye indi dinaa ci dégg leneen.
Non, non, denc parce que thème bi xam nga bay wañ denc ko.
Waaw, ndax fi mu ne sama classe gii jógee ca kaw ga, mën naa koo misaal ci sama bopp.
Waaw.
Ñu jëlee leen fañ nekkoon bañ jàpp ne dañoo bokk te bokkuñu.
Waaw.
Maanaam liñ leen mosal benn bis.
Allahu akbar.
Ba nga xam ne jóge nga fi nga nekkoon te àggoo fa nga jëm, nga yem ci diggante bi. Oustaz, loolu affaire bu soof la nag. Wóor na Yàlla, affaire bu soof laa lay tegal nii.
Embouteillage bi yëpp loolu ko indi.
Waa ji xaayan ko dégg séeréer.
Waaw, jóge nga fi nga nekkoon waaye àggoo fa nga jëm, te lépp sombi bu am meew dong la ko yóbbee. Mais nañ
Embouteillage bi yëpp moo tax, embouteillage bi yëpp loolu ko indi.
Moo tax nañ ñu bàyyeeg suñ palaa yeeg suñu nii rek.
Xam nga.
Wax nga dëgg de, nañ ñu bàyyi suñu nii rek.
Waaw, nañ ñu bàyyi nii ba ci kanam rek.
Waaw.
Waaw, nii baax nii baax na.
Ceet. Mbàkke, li nga ci dégg am na solo.
Déet oustaz, daa xóot di.
Ah, moo tax ki dama ko seetaan ci seen jotaay boobu rek.
Oh.
Ma ne ndaw sa xam na, man xam naa. Waaye journaliste bi moom dafa mel ni li dugg xale bu jigéen boobu te dugg nu daa mel ni dugg ko.
Wallaay.
Dugg ko parce que amul dégg de.
Wallaay.
Dégg dafa doy waar.
Mais oh to
Déedéet, xam nga ci wàllu éducation ak yar, complexe da cee baaxut.
Waaw.
Te yu xamte ko moom oustaz, olof dañ naan bu yokkeem njoolaa it mënta yàgg. Fi mu ne ñun lu génn nit ñi bari la ko. Xeeti iPhone yi génn.
Waaw.
Aline Mbaye yi dégg léegi Pape Laye naan ma am naa bu ma la bëgg a jaay. Da nga gis ñoo xam ne bu génn seen yitte mooy am ko, te fi mu ne am na yuy jar 1 million daanaka.
Waaw.
Nga ñëw ci kër fekk juróomi nit ne fa, juróomi xale yu jigéen ku ne am ci benn.
Waaw.
Te yow weesu wut photo bi dafa rafet, Ni muy cadré dafa nangam, waaye amalu la beneen njariñ.
Te fi ñu nekk seen papa dafee luya.
Fi ñu nekk seen baay dafay luye, ñoom ñi ngi naan wutal ma liggéey.
Te ku am 2 millions am terrain barab sàngam.
Déet, ñoom ci seen bopp ñooy xëy ngàbbu CV naan la damaa bëgg liggéey wala doo ma wutal ko ma financé, te téléphone bi ñu yor financé na ko moom. Mais oustaz, il faut ngeen wax ak nit ñi ah.
Bu déwénee yàlla na nga wax.
Amin.
Mbokk yi, bu leen toxal seen dégg sa lu ci tege.
Xam naa dañ lay xaar waa ministère, incha Allah. Ñu door a ñëw ci li des ci waxtaan wi.
Waaye dañ daan ubbi téléphone bi nag te den xaaraale.
Waaw, xaaraale incha Allah.
Kon bu leen toxal seen dégg.
En attendant Ibrahima Faye ñëw.